Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Image bi nga xam ne moom ngeen di jàkkaar lool ci vidéo bi, mi ngi xew dimanche 26 septembre 2021, di bésu màggalu Tuuba. Ñu nekkoon fi nga xam ne mooy quartier Daaru Marnaan, di quartier bi nga xam ne njabootu maam Cheikh Awa Balla Mbàkke foofu lañu nekk. Ki ngeen di jàkkaar lool mooy Cheikh Mouhamadul Mahfouz Mbàkke, nekk njaboot ci Serigne Cheikh Awa Balla Mbàkke, muy waajuram bu góor, waajuram bu jigéen nekk soxna Maymunatu bintu Xaadim Rasuul. Bi ñu ñëwee ci këram, fekk nañ fa ay mbooloo yu takkoo takkoo takku, di góor ak i jigéen, mag ak i ndaw. Dara nag yëkkatiwuleen lu dul ñëw ziyaar sëriñ bi, waaye déglu ay ndénkaaneem, taataan li nga xam ne mooy ay njàngaleem, waaye dikk itam ay ñaanam, ànd ak moom dundule ak fàttali bés bi nga xam ne ca la Sëriñ Tuuba demee woon ca tukki bu rëy boobu nga xam ne moo waral sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian lil qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Moo waraloon itam asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Mu nekkoon bis bu mucc ayib, bis bu xéewalee, bis bu tegu ci taalibi ak.